Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di dalal ci blog Droit dans ses bottes. Mooy blog bi nga xam ne dafa jóg pour waxtaan ak yéen ci lu jëm ci seen développement personnel, maanaam ci seen évolution. Ngeen baal ma de, xaw ma nu ñuy waxee évolution en wolof, mais en tout cas lépp loo xam ne daf leen di jëmee kanam, loo xam ne yéen a ko mun liggéeyal seen bopp mu jëme leen kanam. Tey nag dañu door ci capsule bu njëkk bi, ñu tuddee ko estime de soi. Estime de soi mooy maanaam ni ngay bëggee sa bopp, ni ngay fonkee sa bopp. Xam nga àdduna bi dafa am ñoo xam ne ñii fonk nañu seen bopp ba nga xam ne dañuy wóolu seen bopp, dañuy sañ lu ne, dañuy ñeme lu ne, ak ñoo xam ne xëy na loolu daf leen manqué. Ni ñu fonkee seen bopp dafa néew, en tout cas dafa manqué ba am na loo xam ne duñ ko ñeme sax yuutu ba di ko jot. Léegi nag ñun dañu jógoon pour waxtaan ak yéen ci thème boobu, estime de soi. Estime de soi, niñ ko mën a traduire mooy rek ni ngay apprécier sa bopp, c'est-à-dire ni ngay bëggee sa bopp, mën naa ko waxee noonu, ni ngay wóoloo sa bopp ci lenn. Nit doo mën lépp, doo wóolu sa bopp fépp, waaye fi nga xam ne fii wóolu nga fa sa bopp, da nga fay taxaw mu dëgër, bu la ci kenn dindi. Loolu mooy tax nga am sa bopp estime boo xam ne fuñ la woowee nga mun wuyu. Loolu nag mën nañ ko liggéey, mën nañ jàppale ay nit ñoo xam ne ñi peut-être depuis bi ñu nekkee xale jàngal liñ leen gëm seen bopp, jàngal liñ leen fonk seen bopp, jàngal liñ leen wóolu seen bopp. Mën nañ leen gunge ba dimbali leen ci xam ne lan moo leen gàllankoor ba loolu mel ni mu mel, jàppale leen itam ci seen bopp, ñu gis ci seen bopp loo xam ne lii mën na leen dimbali ci ñu am seen estime de soi, wóolu seen bopp ba mën demal seen bopp ci li ñu bëgg. Loolu daal la ñu bëggoon waxtaan ak yéen. Bi capsule bu njëkk bi la, yeneen dinañ ci topp toujours pour gën leen yee ak jàppale leen ci lu wàllu développement personnel. Li tubaab naan développement personnel mooy yëkkati leen, jëmale leen ci kanam. Li la mën a jàppale ci nga wóolu sa bopp mooy déjà nga xam sa bopp, xam yow yaay kan ak loo mën ak loo mënul. Xam nga xam loo mën baax na, waaye xam loo mënul itam baax na trop, parce que boo xamee loo mënul dina tax ba doo ko jéem ba di ci am ay gàllankoor. Mun nga ko nag jàng, mun nga ko jàngi ba mun ko, waaye fileek mënoo ko bul ne mën naa, parce que loolu itam day wàññi estime de soi. Boo jéemee loo mënul, boo ci échoué, c'est-à-dire boo réussirulee, dafay tax ba nga ñàkk wóolu sa bopp. Donc loolu nekk na loo xam ne day wàññi estime de soi. Li si des mooy sa diggante ak nit ñi. Nekk nañu ci société lañ nekk, àdduna bi société la, donc dañuy xoolante ñun ñëpp, te bés bu nekk dañuy xoolante, ku nekk yaa ngi xool sa morom, ah kii de nii la mel, kii de mën na lii, kii de mënul lii. Loolu nag day tax ba ñun dañuy bëgg toujours wone loo xam ne lii peut-être des fois sax nekkul si ñun. Donc nañu jàng xam ne nit ñi seen xalaat rek la ñuy wax, te seen xalaat mën na bañ a méngoog dëgg. Donc di nga leen déglu, parce que déglu nit ñi li ñuy wax dafa am importance, day tax yow ngay jéem a toujours di defarwaat, defar sa toogin, defar sa waxin ak sa doxin. Donc déglu ko baax na, mais xool yow dëgg-dëgg li nga mën ak li nga mënul, nga sukkandiku ci itam lu am importance. Waaye conseil bu mujj bi mooy jëf. Nit ki nag doo toog rek naan Yàlla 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 bay sa tool, c'est-à-dire que da ngay jëf. Boo xalaatee dara, xam ne lii moo la jëme, moo la mën a jëme ci kanam, lii moo la mën a génnee ci dara, fexeel ba jëf ko. Soo ko jëfee rek di nga am ay résultats. Résultats yi mën na méngoog li nga doon xalaat, mën na bañ a méngoo. Bu méngoowee ak li nga doon xalaat ak li nga bëggoon ak li nga doon yuutu, alhamdulilah, nga bàyyi ko noonu nga continuer. Bu fekkee ne nag am na lu ci manqué, nga jéem a changer, jéem a defaraat ba yegg fi nga bëgg a yegg, ba am li nga bëgg a am. Loolu mooy ñetti conseil yi ma leen mën a jox pour jeexal première capsule bi.